Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, noo ngi dellu siwaat ci sunu juróom ñaareelu jataay, mu jataay bii nga xam ne dañuy dimbandikoo Borom bi tabaraka wa taala ngir leeral téere bii di Maqsuratu Ibni Duraydin rahimahullahu taala, muy way woo xam ne wu ama am solo la te mata yittewoo lool. Tey ji, insha Allahu taala, noo ngi wéyal yenn ci xissa yi aju ci wàllu histoire Ibnu Duraydin rahmatullahi alayhi indi ko ci biir wayam yi. Mu mel ne def caa bëgg a dëfal boppam ci njàqare yi nga xam ne moom la ko saa boroom doon nattoo, mu di ca continuer di wéy di wax ne am na ay jàmbaar ci histoire yoo xam ne lu mel noona daloon na leen te ñu muñ ko. Ñenn ña dem nañ ba musiba ma dafa continuer ak ñoom ba faatu ñëw. Loolu mooy tolloog wa in takun muddatuha mawsulatan bil xatfi sallatul usa ala al asa. Loolu firi woon nanu ko. Kon tey ñu indi beneen xissa ci beneen jàmbaar boo xam ne xëy na moom it suñ boroom natt woon na ko, muy ku ñu wax alwaddaax. Kon ñi ngi tàmbalee ci waxtarama alwaddaaxa min duni allati ammalaha sayfu alximaami almuntada. Waxtarama dog na, waxtarama alag na, sayful ximaami gële ngay jëli mooy faa'il ji, jaasi dee, almuntada jëdi juñu bocci, bocci mooy jaasi juñ génn ca mbar ma. Jaasi dee kan la dog, kan la dagg? Alwaddaaxa, ku ñuy wax alwaddaax. Alwaddaax nag ab laqab la, lu mel ne nga ne diw Njaay, diw Jóob, waaye turam dëgg-dëgg mooy Juzaymatu Ibnu Malik, wala nga jàng Jazimatu Ibnu Malik. Ñaari njàngin yépp dina jamtal. Juzaymatu Ibnu Malik moom lañ daan tudde Juzaymatu al Abrash. Al Abrash siin su tooy la ñuy indi ca mujj ga. Siin su tooy googu nag li ko indi mooy ragal gu ko arab yi ragaloon, wa illaa lu ñu waroon a wax saat al abras mooy firi koo xam ne Yàlla da koo nattoo siti, waaye comme que arab yi dañ ko ragaloon téy ko, moo tax ñu soppi saat ga def ko shiin di wax al abrash. Ala kulli xaal, xam naa xissa yëpp buñ ko bëggee tudd ba mu jeex day xaw a jël waxtu wu bari, waaye buñ bëggoon a gàttal dañuy wax ne kii di Juzaymatu mi boroom téere bi duñu wax naan ñu jaasi yi dee da koo faat, da koo dog. Moom buur la woon ci buur yi nga xam ne moomoon nañ ay wàll yu bari ci seen jamono, waaye Yàlla defit nguuram nga yaatu ba mu rey pàppay benn buur bu jigéen bu ñuy wax Azabba. Azabba papaam sëñ bii di Juzaymatu al Abrash moo ko rey, dem ba nga xam ne sax écoupé na nguurug ndaw sii di Azabba, commencé di attaqué ñi nga xam ne ñooy buuri jamonoom itam. Kon buur bu amoon doole la. Waaye soxna sii di Azabba nga xam ne moom it buur la woon, nekkoon ko am xel lool, dal di yónni bataaxel mu jëm ci Juzaymatu mii, ne ko dama bëgg may la sama bopp, nga nekk sama jëkkër, su ko defee sa nguur ak sama nguur ñu jokkaloo, danañ gën a am doole. Bim ko yónnee bataaxel boobu, Juzaymatu daal di woo ñi muy diisool, diisoo ak ñoom, ñoom ñëpp ne ko ah loolu da rafet na, bay boo nga takk soxna si di Azabba. Waaye am ci ñoom ku ñuy wax Qusayr Ibnu Saad, wala nga jànge ko Qasir, ndax saaru tur yi moom buñ ko maasut day jamtal ñaar yëpp. Ala kulli xaal, ku ñuy wax Qusayr Ibnu Saad moom moo ne ko woon ah man de gis naa ne moom ndaw si dalaa bëgg a wor, comme que yaaray baayam, mu xëy xëy na la takk ma, wóorut de. Waaja nag.
Diglu wuñ ko moom Qusayr. Ca la waxe woon ne sax ndekete xam naa ku gàtt moom du am xalaat bu ñuy topp, la yuqbalu li qasirin ra'yun. Ala kulli xaal, ci la Azabba bindaat bataaxel Juzayma ne ko dama bëgg nga daal di ñëw fi man, nga daal di ñëw fi man. Noonu nag la dajale ay àndandoom moom ndaw si di teertu ji sëñ bii di Juzayma. Juzaymatu itam daal di waajal boppam ànd ak ay partenaire am dem war a daje ji ak ñi koy gàttandu. Ah, ki nga xam ne moo ko junju woon te mooy Qusayr ne ko bul dem, nee na ko comme que nag nee nga da ngay dem, maa ngi lay ñaan rek sama fas wii soo demee ba am lu la lënt, lu sa xel yaar, na nga war sama fas wi nga dem nga daw, ndax yaa ngi jëm ci sag deekat. Ne ko nag ñi lay recevoir boo demee ñu nangoo wàcc seeni fas nuyu la nuyu buur waraat seen fas, ah kon de xëy na man li ma jortoon sama njorta ma nax, waaye soo demee ba jàkkaarloog ñi lay recevoir ñu nuyu la, biñ la nuyoo rek daal lay wër ndomba, ah sama fas waa ngi nii, bay boo nga wër ko, nga war ko te daw te mucc. Fas wi al-asa la tuddoon. Ala kulli xaal, ci anamu gàttal, Juzaymatu ba mu dajeeg partenaire yi Azabba soxna soosu, bañ ko nuyoo rek dañ ko wër ndomba, dañ ko wër ndomba. Ginnaaw bi ca lañ ko jàpp dem jox ko, jébbal ko soxna si di Azabba. Tudd nañ ci yeneen xissa yoo xam ne sax xëy na moom du rafet lool ñu koy tudd ci làmmiñ, waaye lu ca mën di xew, soxna si dafa mujj rey kii di Juzaymatu nga xam ne moom lañ daan tudde al-Waddaax ba tey. Loolu la ñu borom téere bi di junjal naan ñu waxtarama dog na, alag na sayful ximaami jeesi dee al muntada jadi juñ bocci. Kan la alag? Al-Waddaaxa, kii ñuy wax al-Waddaax te mooy Juzayma. Min duuni lati walis aajo ya nga xam ne am malaha yaakaaroon na ko. Waaw, kon loolu mooy suñu bayit bu njëkk. Ñu ñëw ci beneen xissa. Xissa yi bari na, xam naa mooy tax duñ mën a jël sax luy bari yenn saay. Faqad sama qabli yazidun taaliban, wala yazidu mooy gën sax nga bañ koo soppi, boo ko soppee it daruratan dina baax, waaye ñu bañ koo soppi du tax bayit bi dana jub. Faqad sama qabli yazidu taaliban sha'wal ula fama waha wala wana. Kon am naa keneen koo xam ne mën naa koo jàppe defalukaay, te mooy ku ñuy wax Yazid ibnul Muhallab. Faqad sama yëkkati ko woon na qabli ci sama njëkk, mooy jiitu woon na ma ku ñuy wax Yazid ibnul Muhallab. Taaliban mbir mum doon aji sàkku sha'wal ula lefum kawe, mooy doon na sàkku ak kawe fa mën a yem, loolu mooy sha'w. Te ba mu koy sàkku itam fa maa waxaa doyo diwut benn yoon, wala wanaa te doyo diwut ba tey. Baatu waxa ak wanaa ñoo bokk lu ñuy firi. Ñaari baat yooyu yëpp nag tey am nañ ko ci alquran al karim. Benn bi mooy wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawun, bu leen di doye di, bu leen tiit, yéen yéenay gañe, yéenay way kawe yi. Saxaabatu lañ ko doon wax ca gazwatu Uhud. Wala wana, baatu bu wana itam mudaari ami ñëw na ci suratu Taaha, wala taniya fi dhikri, bu leen di doyadi wala ngeen di lot, wala ngeen di lot ci di ma tudd. Kon fama waxa doyadiwut, wala wana lottut, lottu ku ko def mooy ko doyadi. Waaw, kon ñaari prix yëpp baax na. Lu ci mën di xew rek, li mu bëgg a wax nee na am na kuñ doon wax Yazid ibnul Muhallab ca jamonoy Banu Umayya la génnoon def benn sawraam, mu mel ne daal dafa bëggoon a woote xilaafa ci boppam. Bañ demoon sax ba di ko xutbaal ca Basra, bañ commencé doon ko nuyu di ko jàppeb xalifa. Mu mel ne kon bëggoon naa wane ak féttarlu ci kaw xulafaawu Bani Umayya, waaye ñoom Yàlla def bañ ko teelee yëg, Ñu fexe ba yebal benn waay bu ñuy wax alfaxl, nekkoon jàmbaar lool. Waaja moo dem fekk ko ci benn bërëb boo xam ne dafa wéetoon, mu rey ko, yong ko. Loolu mooy reyug yongu xiila. Kon gis nga ne moom Yazid doon na sàkku ak kawe, doon na sàkku martaba bu kawe, dem ba bëgg a doon xalifa sax ci kaw xulafaa u Bani Umayya. Waaye gis nga dee moo ko mujj faat. Kon man tamit sama musiba mi su ma ci Yàlla wéralee, alhamdulillah. Su demee ba nga xam ne faatu it ñëw na, ma xam ne am na ñu ma ci jiitu woon rek, ñoo xam ne ay musiba daloon na leen, ñoo xam ne ñenn ñi bëggoon nañ ay poste yu kawe wala amoon nañ aajo yuñ doon dox, te dee moo ko mujj jeexal ba mujjut sot. Mi ngi noonu. Loolu moo tax sax mu naan ñu faataradat duna alladi raama wa qad jadda bihi ljiddu luhaymu l uraba. Moom Yazid ibnul Muhallab moom, est ce que aajo ja sotti na? Nee na faataradat, gaar na ko, alluhaymu mooy njuuma la, njuuma, wala nga ne musiba mu tarma, al uraba bay gëj, bay aji tar. Al mu kon da ngay wax ne alluhaymu musiba ma, al uraba bay aji tar. Waaye baatub alluhaymu nun wolof ñu ngi koy firee njuuma. Njuuma nag buñ koy wax wala bu ko arab di wax, da cay jublu misaale ko loo xam ne dafa tar, dafa mett. Kon bayit bi dafa am luñ jiital ak lu ñu yeexe. Suñ ko bëggee nattale dañ naan faataradat, gaar na ko moom Yazid ibnul Muhallab moomu, al luhaymu musiba ma, al uraba bay aji tar, wala nga ne al luhaymu njuuma la, al uraba bay aji tar ji ak njommale. Ñaari prix yëpp dañ koy firee noonu. Duuna alladi waliis la nga xam ne raama moom la doon sàkku, te mooy am ak xilaafa, jàppe boppam xalifa. Loola dem na ba musiba moo taxaw ci kawam ba loola sottiwut. Musiba mi nag mooy musibam faatu rek. Waaw, faatu dañ koy tudde musiba, musibatul mawt ci suratul maida yaakaar na. Waqad jadda, te mbir moom farlu woon na sax bi ci moom aljiddu farlu ga, mooy demoon na ba amoon ay effort yu mag yum ca defoon, doon ca dox, farlu ca lool. Waaye gis nga musiba ma moo ko mujj gaar, ñu boole kook ngóor soo xam ne ku ñëw alfaxl, mu rey ko. Nga xam ne kon lam bëggoon mujj sot. Faataradat, gàllankoor na ko, al luhaymu njuuma la, al uraba bay aji tar ji ak njommale, wala nga ne al luhaymu musiba ma, al uraba bay aji tar moo ko gàllankoor, duuna alladi walis la nga xam ne raama moom la doon sàkku, te mooy am xilaaf. Waqad jadda, te mbir moom farlu woon na bii ci moom al jiddu farlu ga, mooy defoon na lum man ngir egg ca xilaafa googu. Baatub jadda day firi dagg na ci làkku arab, jaddal xabla, dagg na buum bi. Al jaddu day firi maam, moo tax boroom musallas xutrub doon wax naan al jaddu walidul abi, day firi maam, bàyyi bàyyi. Wal jiddu diddu laibi, al jiddu nag moom mooy ak farlu. Wal juddu nag inda al arabi mooy al biiru zaatul xarabi, teen boo xam ne dafa rab. Kon al jaddu boo fataa jiim gi day firi ak dog ci làkku arab, waaye day firi al xazu muur. Sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na wala yanfau dhal jaddi minka al jaddu. Waaye al jaddu day firi ak màggaay, wa annahu taala jaddu rabbina, mooy màggaayu sunu borom tabaraka wa taala. Ñu ñëw ci beneen bayit, nee na hal ana bid'un min aranina ula Jaara alayhim sarfu dahrin wa'tada. Hal ana, est-ce que man mii bid'un maa fi ñëkk doon sàkku ulan ak kawe, min aranina ci ay sang yoo xam ne dañoo gudd ji nuuru bakkan, te bañ sàkkoo kawe ga mujj ñu ko am. Jaara alayhim, jéng na ci seen kaw, sarfu dahrin, soppax ndikuy jamono, waxtadaate mu jalgati ci seen kaw. Li mu bëgg a wax rek mooy jug gi ma jug di sàkku teraanga ju kawe ju ma am, te Yàlla def musiba dal ma ba awma ko, loola njëkkewuma ko fi. Nekkuma bid'un. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Baatu bid'a mooy loo xam ne yaa ko fi njëkke, ci lañ jële al bid'a, nga xam ne yaa ko fent, amut cosaan ci diine. Ci Yàlla musal di def lu mel noonu. Waaye daal Al bidu kon mooy nekkuma ne maa njëkk doon sàkku ulan ak kawe min aranin, ci ay sang yoo xam ne jiitu woon nañ ma, sang yu kawe ba sax ñu leen di nuróole ci kawe waroom bakkan yu gudd. Arab day koy faral di jox aw melo doomu aadama, ñu ne bakkan ba daa gudd, bi maanaa sang la. Aranin jamu irnin la, irnin mooy bakkan boo xam dafa am ak gudd. Waaw, summul aranin yi rot na ci seen way lu bari. Summul aranin yi boo demee ca Kaab Ibnu Zuhayr ca qasidatu baanat da nga ko ca fekk. Waaw, boo demee ca Xasan Ibnu Saabit itam summul unuufi min at-tiraaz al awwali. Waaw, ca way woowu mu doon way moom it way wu neex woowu noonu. Waaw, kon lu ci mën di xew rek nee na daal nekkuma ne daal man maa fi njëkk a jug di sàkku ak kawe te awma ko. Waaw, am na ñu ma ci jiitu woon, doon nañ ko wut, far jamono soppax ndikuy jamono jéng ci seen kaw ba jalgati ci seen kaw. Moo tax mu ne fa in anaalat nii su ma joxee, fa in anaalat nii su ma joxee almaqaadiiru dogali Yàlla yi, su ma joxee lan alladi la nga xam ne akiiduhu moom lay pexe di ko wut, kon de lam aalu duma gàttañlu fi rabi saa ci réparé lu yàqu woon, ci defaraat lu yàqu. Nee na maa ngi jug di sàkku lu kawe de, te mooy yitte ju kawe. Doomu aadama dafa war a bëgg itam nag ay mbir yoo xam ne mbir yu kawe la, maalil umur. Waaye koo xam ne toujours li ngay bëgg ay mbir yu suufe la, loolu baaxut. Waaw, nit day bëgg mbir yu kawe. Mooy tax nit ki jamono bi mu nekk xale bu ko neexee mën na mébét bu màggee doon boroom xam-xam bu mag. Loolu ci ni mu ko mébéta noonu rek dana ko jaral mu jug di ca dox, Yàlla mën na ko jox. Moo tax mu ne dogali Yàlla yi su fekkee ne dem na ba jox ma lii nga xam ne moom laa doon pexe di ko wut di ko sàkku, akiiduhu, su boobaa de lépp loo xam ne jamono moo ko yàqoon dinaa ko defaraat. Lam aalu duma gàttañ lu fi rabi saa ci defar lu yàqu. Day mel ne am nañ baatub aalu, lam aalu duma gàttañ lu, ci lañ jële li ñu tudde li borom bi tabaraka wa taala wax ne wala yatali ulul fadli minkum. Wala yatali am na ñu ko firee bu mu giñ, am na ñu ko firee bu mu gàttañlu. Ala kulli xaal arab day wax lam aalu wala laa aalu juhdan, duma gàttañlu ci def li lépp lu ma man. Kon daal nee na dogali Yàlla yi suñ demee ba li ma bëggoon jox na ma ko, kon de lépp loo xam ne jamono moo ko yàqoon danaa ko jéem a defaraat. Waaye su ma ko amut it wax dëgg damay daal di muñ rek, xam ne njëkkawu ma ko fi, njëkkawu ma fee sàkku mbir yu kawe te ña ko doon sàkku jamono mujj jalgati ci seen kaw ba mujj faat leen. Indi na ci ay misaal yu bari ci li jot a passé, mi ngi noonu. Mu tekki na waqad sama amrun ila awtaarihi faxtatta minha kulla aali lmustama fastanzala zabbaa qasran wa hiya min uqaabi luuxi ljawi ala muntama. Waqad sama yëkkatiku woon na amrun ku ñuy wax Amru bnu Rabia ila awtaarihi jëm ca fayyu dareetam, jëm ca fayyu ak tooñ guñ ko tooñoon. Al awtaar jamu watar, mooy nit ki bu jugee ne day fayyu tooñ guñ ko tooñ. Ñaare nag dañ koy faral di jëfandikoo ci bu fekkee ne dañ laa tuural dareet nga jug bëgg a fayyu dareet jooju, loolu mooy ilaa awtaar yi. Am na ko ñuy wax Amru ibn Rabia jugoon na doon fexe fayyu tooñ guñ ko tooñ, ndax dañoo rey nijaayam. Nijaayam ji ñu rey nag mooy Juzaymatul Abrash moomu ñu doon wax léegi ci xissa ba. Kan moo ko rey? Soxna sa ñuy wax Az-Zabba, moom it moo reyoon papay Az-Zabba nag. Waaye bi loolu lépp jàllee itam kaneen ku ñuy wax Amru Ibnu Rabia moom moo jug di fayyul nijaayam. Kon jarbaatu Juzaymatu mooy Amru Ibnu Rabia dafa jug ne dem day ne day rey ji Az-Zabba. Lu tax muy rey Zabba? Zabba moo rey nijaayam, moo rey Juzaymatul Abrash. Kon gis nga arab yi nii rek lañ nekk woon. Moo tax bu lislaam ñëwutoon lu bari dana yu bari ci ñoom sawara la ñuy jëm. Loolu suñu borom moo ko waxal boppam de. Waaw, fa anqadakum Fa anqadakum, nu ko suñu borom waxe sax, wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqadakum minha. Waaw, la ñu nekke woon te mooy jàppal bàyyil, rawatina al Aws ak Xasraj. Suñu borom nee na bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ci la tàppe seen xol, xettali leen ci pindub sawara bi nga xam ne jege woon nañ ko, ñu nga woon ci catu sawara, fa anqadakum minha. Waaw, doomu aadama yépp bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwutoon rek mën nañoo am jafeñ-jafeñ, ñaan ci Yàlla musal. Kon kii ñuy wax Amru bnu Rabia xat sama yëkkatiku woon na ila awtaarihi, demoon ne day sàkku dareet juñ ko tuural, ndax dañoo rey nijaayam te mooy Juzaymatul Abrash. Kan moo ko rey? Soxna si tudd Az-Zabba. Moom mu jug na da koy fayul, waaye yitteem jooju tax na ba faxtatta sippi na minha. Minha manees na ko jàppe min goo xam ne dafa yor maanaa sabab. Ci sababu fayu googu mu doon fayu dareet, fexe na ba man caa sippi kulla aalil mustama, képp kuy aji kawe ji ak càkkutéef. Kulla aalil mustama, képp kuy aji kawe ji càkkutéef, mooy koo xam ne ku naqari woon a jot la, waaye moom comme que am na yitte ne comme que kooko moo rey mbokkam rek dana egg ca moom, Yàlla def na ba man koo sippi doonte ma nga nekkoon place bu kawe. Moo tax mu gën koo feddali ci bayit bi ci des, mu ne fastanzala, fexe na ba jéem a wàcce azabba, soxna soosu ñuy wax zabba, qasran, ci anamuk noteel. Wahiya, te mbir moom zabba jamono jooju, ala muntama, moo gën a kawe ji càkkutéef, min uqaabi luuxil jaw, ci looyi jaww ji. Baatub luux day firi jaww, al jaww day firi al jaww, mu mel ne kon idaafatu shay ila nafsihi. Uqaab nag mooy looy, ñu koy jamoo uqbaan, looy yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw di naaw. Moom azabba moo leen gënoon a kawe, bi maanaam moo leen gënoon a nekk ci bërëb bu aaru. Waaye ànd ak loolu Amru bnu Rabia ba mu jugee ne day fayu dareetam, fexe na ba man koo sippi ci bërëb bu kawe ba mu nekkoon, te mooy aaru ga mu nekkoon, fexe na ba egg ca moom ba rey ko. Donte ne sax nekkul ne moo ko reyal boppam, ndax ba azabba demee ba yëg ne dañ koy fexeel, gis na gileem yi ñëw, mu gis gileem yi dox ndànk, mu ne ah, lii de sama xel tey na ci ay gileem yi dox ndànk nii, maalil jamaali mashyuha wa ida ajandalan yaxmil na am xadida. Ah, ci la indi bayit boobu. Dafa mujj xaru daal, moom soxna soosu di azabba, soxna soosu di azabba dafa mujj, nee nañu bi mu gisee ne mbooloo maa ngi ñëw te xelam teey na, benn jaaro bu mu yoroon bu am tooke da ko mujj rek muucu ko daal di faatu. Mu ne kon man maay rey sama bopp, waaye du yow Amru mi yaa may rey. Teewul ne nag Amru moom moo sabab ci mu faatu. Moo tax borom téere bi wax ne ñu ne Amru bnu Rabia mi kat jugoon na ngir sàkku deretam, ndax dañoo rayoon nijaayam Juzaymatu. Sàkku googu, yitte jooju mu amoon, fexe na ba mën a wàcce azabba ci anamuk noteel, te booba moo gënoon a kawe looy jaww ji, bi maanaam moo ko gënoon a aaru, ndax mi ngi nekkoon ci bërëb bu kawe. Wa hiya, moom azabba jamono jooju, ala muntama, moo nekk gën jaa kawe càkkutéef, min uqaabi luuxil jaw, ci looyi jaww ji. Luux mooy air bi nekk ci diggante asamaan ak suuf, mooy jaww ji rek. Waaw, luux day firi ba tey aw mar, waaye fii moom jaww la fii firi. Xissa boobu yi nag wax dëgg xissa bu gudd a gudd la, moo tax xam naa ne moom baye ba ku koy yër rek nga dem koo jéem yër ca sarx ya, waaye ku ko bëgg a gàttal dana xaw a jafe. Kon daal liñ bëgg a wax rek mooy Amru Ibnu Rabia jugoon na, yëkkati ko woon na ila awtaari yi, doon jéem a sàkku dareetam juñ ko tuural, mu bëgg a fayu. Yitte jam dox nag nee na faxtatta, fexe na ba mën a sippi minha, ngir yitte jooju, kulla aalil mustama, képp kuy aji yëkkatiku ji ak càkkutéef. Waaye fastanzala, fexe na ba mën a wàcce azabba, soxna soosu ñuy wax azabba, qasran, ci anamuk noteel. Wahiya, te mbir moom zabba jamono jooju, ala muntama, ma nga ca gën jaa kawe ji càkkutéef, min uqaabi luuxil jaw, ci looyi jaww ji. Kon foofu yamukaay la tey. Ñaan borom tabaaraka wa taala lépp lu ñu wax jëmmam dong tax, lépp lu ci nekk ci njuumte mu jéggal ñu ko.
Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.